Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 la gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongoñam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Laa gis. Andi na xasum xay, andi na bërëngal wér, andi na reeni seega, andi na benn leget. Ndeysaan, ma ngi koy sottee ko. Mbokk yi, leget bi dañ koo xaatim, mu jël sëru aada ak cosaan daa di koy teg ci kawam, toj leget ba. Ndeysaan, lagg ji daa di lagg ji ànd ak moom. Ndeysaan, mi ngi noonu, jël na sëru cuub ba. Ndeysaan, gàlloo ko, jël na benn sunguf. Waa tey nee naa la lamb bu ñu ko doon wax mënoo cee génne séeréer. Dafa jël sëru bi nga xamante ni si séeréer lañ ko xamee, daal di koy ngàll, boole ko kurus njalabaan ak petaaw, takk li nga xamante ni mooy sengoor, boole koog li nga xamante ni moom mooy ay petaaw. Nee na nañ ko ubbi mu yaatu. Diop doo ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, Diop doo ngi noonu. Waa Tafa Mbër mooy yegsi, mais Diop doo ngi noonu. Ndeysaan, gis naa fi xasum xay, ren di seega, bërëngeen wel bu taxa ngi noonu. Ndeysaan, lu doy waar la yor nii xale bi. Laa ilaaha illallah, jël na sengoor ba wekkoo ko ci kawam. Ndeysaan, Diop 2 ay tërënik la sol. Mbokki Jàmmaarloo TV, arrivé Diop 2, waaye Diop 1 ngi noonu ndeysaan ci wetam. Kii la tuddee boppam. Sa Thiès a ngi noonu. Waa Yëmbal, waa Buun, Malika, Kër Massar, benn balak yëpp a ngi ci ginnaawam. Xale bi làmb la de, ndeysaan, yaakaaru làmb la. Oh, avant bras yi, macha Allah. Mobilisation Diop 2. Diop 2 duy na arène nationale tey, journée Fallou Ndiaye.
Ngi noonu ndeysaan, Kirikou ngi noonu ndeysaan. Waaye Jili ngi noonu. Général ngi noonu ndeysaan, Kirikou. Waaye Kirikou ngi noonu ko si Kirikou Papa Ndiaye noonu ndeysaan. Président Malick Ngom a ngi noonu di yegsi, def na lu rafet ci làmb ndeysaan. Président Malick Ngom a ngi noonu di ñëw ci Tapha Mbeur di tuusee fi lay dugg see. Président ngi noonu ndeysaan, président ngi noonu ndeysaan. Waaw, yegsi na président Malick, yegsi na ndeysaan.
Ndeysaan Diop 2 ngi noonu, sotteekoo na soow ma. Ndeysaan sotteekoo na soow ma. Ndeysaan sëñ Mor a ngi noonu, ndeysaan sëñ Mor a ngi noonu. Préparation mystique Diop 2. Ndeysaan.
Waaw, man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre, gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a fair, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.